Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje, te ñu daje fi dara lu ngir liggéeyal Sëriñ Touba rek, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi ba yéene ji am ci liggéeyal Sëriñ Touba mu defe ko nu mu ko bëggee te ñu ànd kook moom. Di nuyu suñu jëwrin, di suñu kilifa Baye Mamadou Diop, moom mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ko àndal. Buñ jëlee liggéey bi, buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol Baye Diop rek, mel ni teg nañ ko ci mboolem loxoy commerçant yépp, képp kuy jaay ka jënd rek. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom guddal aw fanam ba yéene ji am ci liggéey Sëriñ Touba ñu ànd ko defe ko ni ñu ko bëggee. Di leen jaajëfal bu baax a baax tey rafetlu liggéey bi ni muy doxee. Li waraloon jotaay bi tey jii mooy ñu woote def visite de chantier ak évaluer liggéey bi, wax fan la toll. Mu doon lu am solo ci ab liggéey boo xamante ni dañoo àndoon di ko def ngir ñi nga xamante ni dugaloon nañ seen alal, xam ni kat fi ñu dugaloon seen alal fii la toll, liggéey bi lii moo ñu ciy xaar. Ñu rafet lu baax teewaayu commerçant yi, bàyyi seen yitte yépp ñëw teew fii, te xam nañ ni waxtu wi ñu toll jot amut, ndax képp ku bàyyi sab liggéey rek xamal ne ñëw fii la nga bàyyi ñor na la. Kon nag ñoo leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi tax ñu jóg, mu fayee ñu lu kawe suñu jort te may ñu xéwal yu yaatu yaatu juñ ko mën a liggéeyale te duñu wàññi dara. Kon samay wax dama koy sof ci waxi Sëriñ Muntaxa rek, wax ne jëf ci yoonu Yàlla du yàq dara ci sunu liggéey, dafay gën a baaxal, gën koo dëgëral. Kon loolu bu ñu dégloo Sëriñ Muntaxa rek, wax dëgg Yàlla suñu xel day gën a dal, suñu xol day gën a sedd, ba tax na lépp lu ñu defoon ñu gën a jaaju. Kon maa ngi soññ sama bopp, ñi ma sañ a soññ, ñu gën a góorgóorluwaat te xam ni kat liggéey bi des na lu baree bare. Comme loolu tey moo ñu fi indi, kon mën naa ne tey ku fi ñëw ku ne teg sa bët rek gis nga loolu. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa bi nga xam te ni moo ñu boole, ñu gën a farluwaat, gën a jaajuwaat, te xam ni kat liggéey bi mi ngi sunu kanam, te saa su sëriñ bi amee li mu bëgg rek, ñun ñu am liñ bëgg. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di xam leen ñi nga xam te ñoom lañu àndal liggéey bi, muy 30 marché yi ak ñett yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi. Kenn ku ne woo nañ la, yëgal la ko ngir ñu ànd liggéey bi nga xam te ni moom la sëriñ bi soxla ci dëkk bi. Muy ñun ñi nga xamante ni dañoo nekk ci dëkk bi di yaxantu, muy kuy jaay di kuy defar di jaay ak kuy jënd ak a jaay. Kon ñun ñëpp ñoo ko bokk, kon bàyyiwuñ ci kenn. Kon ñoo ngi ciy soññ képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi te yëfi egsi gutoon ci yow, na nga xam ne liggéey bi ca nga bokk te kenn jiitu wala ci. Foo ko mën a déggee, na nga ñëw gëstu ko, tabal ci sa alal, te xam ne yëf yi bu eggee ñi yaxantu ci dëkk bi yëpp ñoo ko moom. Ba tax na mboolem marché yi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak ñoom ci biir liggéey bi, ñoom tam ñoo ngi leen di beral ak cant bu baax a baax, ndax bañ ko déggee ba léegi ñoo ngi soññ seen i mbooloo ñu koy jëf jëfin wu rafet rafet. La ca jiitu mooy délégué de marché marché Ocass di Serigne Sini Dieng, moom itam moo nga xam ne moo jiite mboolem délégué marché yi. Bam yëf yi tàmbalee ba léegi noppalu, mi ngi woo ñi nga xamante ni ñoom la ci war a jokkal, kenn ku ne mu di la jokkoo. Tey jii nag marché Umul Xuraa di Serigne Mbacke Diagne jiite ko, délégué marché bi ñëw na, mi ngi toog ci biir mbooloo mi. Marché Darou Marnaan, Serigne Koso Ndiaye ba nga xam ne mooy délégué ba, ànd naag waa marché Darou Marnaan gépp ci njiitul Serigne Moustapha Cissé ak mboolem waa marché ba ñëw nekk ci jotaay bi. Marché Sam di Serigne Mamor Diarra, moom itam délégué marché ba fa nekk di Serigne Papa Bey ñëw na moom itam ànd ak mbooloom. Marché Darou Khoudoss, Serigne Moustapha Dia moo ko jiite, ñëw na ànd ak délégation. Marché Ocass 2, moom itam ka ko jiite di Serigne Abdou Samad Diop ñëw na, yónni na ay ndaw, ñu ngi nii toog. Marché Xayra 2, Serigne Modou Seck moo ko jiite, moom itam daa am ngànt waaye yebal na ndaw, mi ngi nii toog. Kon nag ñoo ngi sant mboolem ñi nga xamante ni dañoo bàyyi seenu yitte ñëw teew fii. Di sant waa marché gare bu ndaw ñi nga xam ne ñoo ne ci gerte gi ci njiitul Serigne Cheikh Marema Niass ak mboolem waa gare bu ndaw. Ñoom itam yi yónnee nañ Serigne Cheikh Dieng moo ànd ak mbooloo ngir teewal leen fi, ndax ñoom ñëpp kenn ku ne sab liggéey rafet na ci rafet boo xam te ni joxe doxin nga ci doxin woo xam te ni wax dëgg Yàlla li ñu def mooy sant leen, ñaanal leen ñu gën a góorgóorlu ba sëriñ bi li mu bëgg ñu def ko. Di sant bu baax waa marché Guédé, moom itam ci njiital Serigne Talla Gaye, moom itam seenub liggéey saa su yëf yi tollee ñoo nga cay góorgóorlu, di ci woote, di ci daje. Kon nag ñoo ngi sant waa marché Guédé yépp ci seenub liggéey bi nga xam def nañ ko. Waa marché Mbàkke moom itam ci njiitul Serigne Maam Mbàkke, moom itam ban déggee yëf yi def nañ seenub délégation, moom itam soññ waa marché bépp ñu def seenub woote, dajale la nga xam te moom lañ am, ñu indi ñëw versé ko. Kon ñooñu ñëpp daal ay cant ngërëm mënut a ñekk ñu jagleel leen ko, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di xam leen rek sëriñ ñi nga xamante ni tey ñoo war a jël kaddu ngir ñu ànd fii leeralante, mooy sëriñ Pape Seck mi nga xamante ni mooy ingénieur bi te moom lañ booleeg entrepreneur bi mu nekk fii. Moom la ñu njëkk a jox kaddu mu leeral fan la liggéey bi toll ak ci yan situation la nekk. Buñ ko waxee ba noppi, di leen jox kaddu gi sëriñ Moussa Mbaye, moom mu ñëw ci wàllu li nga xamante ni mooy financier bi nga xamante ni moo ci jot a dem ak li ñu ciy xaar. Bu noppee ñu jox sëriñ Mame Balla Jaxate, moom mi nga xam ni moo fi teewal sëriñ Mame Thierno Mbacke, moom mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk liggéey bi.
Bu noppee nag ñu seet jox orateur yi, mboolem ñi nga xamante ni mooy délégué marché yi nga xam ne ñoo fi teew te war a soññ seen mbooloo, moom itam ñu jox leen ngir ñu soññ mbooloo man nekkal ngir mu tasaaroo ba kenn ku ne xam ni kat liggéey bi fii la toll te lii moo ñu ciy xaar. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox kàddu gi Serigne Pape Seck mi nga xamante ni mooy ingénieur bi nga xamante ni moom lañ bàyyi fii mu di toppatoo liggéey bi.
Fii nag liñ fi dajale mooy ñu saytu sunu liggéey bi nga xamante ne bii moom la ñu sasoo woon, ñu xool fi mu toll ba nu tàmbaleeg léegi ak fi ñu ci yem. Man mi nga xam ne maa fi nekk représenté commerçant yi, dox seen diggante ak maître d'ouvrage bi muy sëñ Mame Thierno, dox seen diggante aussi ak entrepreneur bi muy Afribat. Ba nu tàmbalee ba léegi, depuis ca appel d'offre ba léegi, man maa nekk seen diggante commerçant yi ak ñooñu ma lim noonu léegi, muy maître d'ouvrage bi ak entrepreneur bi. Kon ànd bi léegi mu xaw a yàgg tuuti, léegi ñu def attaque lu topp, waaye sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, ndax amul daal lenn loo xamante ne bi it rëccu nañ ko ci ànd bi nu ànd ak yéen, ndax gis nañ seen pas-pas ak seen pasteef ak farlu bi ngeen àndal ci liggéey bi. Donte du à chaque fois lan fi dajeek nit ñi ñuy def visite chantier ak yooyu comme bu mel nii, mais chaque fois heure bu nu ñëwee ñu ngi ñuy wax ne pas diw jaar na fi wala diw sàngam jaaroon na fi di saytu liggéey bi. Doon it loolu doon lu sedd suñu xol, ndax nit ki boo ko dénkee day sawar ngay ñëw di ko xool ak a xoolaat pour xam liggéey ba fan la toll. Loolu moom sant nañ ci bu baax a baax, alhamdulilah rabbil alamin. Am na ñoo xam ne nii ñu ngi ñëw di def ay visite à l'improviste di xool fu liggéey bi toll. Li ma leen di xamalaat aussi ci genre kàddu yi, mën naa ne kàddu yu soññe lay doon, mooy université bi ba mu daj, ñi fi daje bari na ci université bi. Ñi nga xam ne ñoon lañ tuddee ay donateur, mooy ñi sasu, bari na fi. Am na ay waa Dakar, am na douanier yi, am na Hizbut Tarqiyyah, am na ñeneen ak ñeneen. Mais bi ñu defee évaluation ci weer yi ñu génn, alhamdulilah rabbil alamin, sant nan ñu bu baax ci sunu qualité liggéey ak sunu doxalin. Ba keroog dem nañ bay wax ne tey bu ñu doon noté, ñun ñooy premier ci université bi. Ba dan may tooñ sax naan ma commerçant yi nga xam ne xamuñu lu dul jaay ak jënd, tey bu ñu demee ba doon premier, kon ñeneen ñi nu leen war a wax. Chaque fois dañ koy wax, heure bu ñu ñëwee réunion de coordination chaque 15 jours, dañ ñuy féliciter ci liggéey bi ni muy doxee daal, maanaam qualité bi ak sell bi, te amul benn bruit aussi bu ci am. Mos ñu ñoo àtte ak entrepreneur bi, donte doon na am ca départ ba, mais benn yoon lañ ko def, ñaari yoon, loolu lépp amatu ci. Ñu ciy sant Yàlla bu baax nag, muy peut-être ak jàppandal la ak ñaan yi nga xam ne ku nekk nga koy ñaan pour ñu am réussite ci affaire bi. Li ma bëggoon a xamle tuuti rek mooy ci gàttal mooy amphi bi, gis ngeen ni mu bindoo yéen, maanaam ñi ci ñu ñi ñëpp visité nañ ko. Lan ko xayma woon, ndax ba ñu toogee ak sëriñ bi dañu defoon benn devis estimatif ne leen kat sa ngeen sasoo ñaari amphithéâtre bu ci nekk ñu xayma woon ko ci 400 millions. Ba média beeg yépp loolu la ñu déclaré woon. Amphi yi commerçant yi sasoo 400 millions la, mais kooku devis estimatif la woon. Léegi bi ñu demee ba liggéey bi tàmbali, ba nu teg xeer bi, ba commencé liggéey, plan yépp génn, ba nu commencé liggéey, dafa am beneen devis bu ñuy defaat muy tudd devis quantitatif réalisé, mooy DQE bi nga xam ne loolu la ñuy réaliser ñun. Biñ ko xaymaa it defaraat ko ba tey ñu ngi ci pareegut nii, gis nañ ne dina am ay surplus pour ñu bàyyi loo ci xel saa su ne commerçant yi. Loolu xam naa ne président maa ngi ci doon waxtaan moom, dina gën a leeral lu bari moom ak Mame Balla. Mais li ñuy bëgg a xamlewaat encore mooy daal sat nan bu baax ci liggéey bi. Li ñu jot a gis nii daal dal na suñu xel, te aussi ñi nga xamante ne bii ñoom la ñuy àndal ñu ñuy saytu, muy ñi nga xam ne ñoom moom liggéey bi, muy sëriñ bi it, saa su ne mu ngi ñuy remercier, dina yónnee ay cant ak ay ngërëm ci seen jëmm yi, donte mënut a ëgsi ba ci ku ci nekk di ko gërëm, waaye chaque fois bu nu dajee réunion dina ma wax ne santal ma regroupement des opérateurs économiques de Touba, ndax gis nañ seen taxawaay ci liggéey bi, gis nañ nin ci farloo, tey ñaanit mu yokk, ndax bii début la rek, des na beneen, ndax am na beneen boo xam ne nii waroon nañ koo tàmbali Bu yàgg, mais xat-xati jamono yi ak yi fi jaar, nit ñi comprendre na ne surtout ci commerçant moom toujours loolu lay wax, li fi jaar yépp ci commerçant, maanaam la ëpp ay metti metti mooy yi fi jaar ci ay ndog-ndog. Marché Ocass bi am na fi ay lakk-lakk, corona bi ñëw na, ainsi de suite, ainsi de suite, te yooyu yépp dafa rabattre ci commerçant yi. Kon retard boobu ngeen amit, moom am na xelum comprendre ne peut-être loolu moo ko waral, mais di soññaat pour ñu jaajuwaat, laxasaayuwaat pour xool nan la ñu war a mën a songaate beneen bi. Ndax li tax mooy danoo am loo xamante ni dañ koo tënk ak kilifa gi, mooy ko tedd gi, muy sëriñ bi, mooy dafa am bâtiment yoo xamante ni tey danoo jàpp ne war nañ koo livrer pour xale yi mën cee jàng balaa octobre. Te bâtiment yooyu fi ñu nekkee, ñun suñu amphi day nekk ci ginnaawam. Te ñooñu bu ñu tàmbalee tey, ñoom pour ñun, pour ñu mën a dugalati suñu matériel day jafe, pour ñu dugal suñu matériel day jafe. Moo tax ñuy saa su ne ñuy woo président di ko soññ pour démarrage deuxième amphi bi. Loolu moo ko waral, mais du leneen, mais du Pastef gi moom xam nañ ko. Loolu moom ñun ñëpp seede nañ loolu. Cant gi it ñun ñëpp seede nañ ko, waaw. En même temps aussi, pour mooy comme li ma doon expliquer ci affaire augmentation boobu ñuy wax, mooy plus-value bi, même bu amee tey moom la ñu notifié ni sëñ Galas ci feuille boobu nga yor, mooy lettre bi nga xamante ne bii ñun bi ñu ko jëlee saytu li nga xam ne mooy plus-value bi ba pare, dañ koo yónnee entrepreneur bi. Bi ñu ko yónnee entrepreneur bi, moom mu bind xoolaat devis. Bi mu xoolaatee devis aussi, du ñëw rek yónnee ñu devis ñu ne ko ah d'accord nanu, déedéet. Dañ ne ko devis bi nga ñu yónnee, wax ñu lu nekk la ko waral ba tey mu yokk. Quantité yi d'accord nanu, ci plan yi la ak yooyu moo tax quantité yi yokk, mais quant à yenn prix yi, da ñuy wax la fan moo fan la yokke ak lan moo ko waral. Lettre boobu nag tontu na ci, mooy lettre bi sëñ Fallou yor ba yónnee nañ ko kilifa gu mag gi, muy sëñ Maam Thierno. Léegi ñun moom avalam la ñuy déglu. Bu nu waxee avalam, ñun su keroogee dinañ na président kat ñun suñu bâtiment yokku na nangam, yokku na nangam, ndax am na fi yu bari yoo xamante ni bi ci université bi amul benn boo xam ni coût exact ba nu waxoon démb moom moo fa nekk ba tey. Ndax toujours moom loolu day am ci bâtiment, mooy plus-value boo xam ne nii day am. Loolu nag ñu ngi ci di liggéey ñun ak sëñ bi. Comme sëñ bi dafa génn, nekku fi, moom la ñuy taaxirlu. Yónnee nañ ko document yi ko war a yónnee yëpp, moom la ñuy taaxirlu. Moom tontu bu mu ci def su korogee dinañ ci waxtaan ak ñi nga xamante ne bii ñooy coordonné travaux yi, commerçant yi, mooy représentant commerçant yi ak man ak entrepreneur bi, ñu toog ñu waxtaan ci. Ci gàttal daal, ni ma leen mën a xaymaaye liggéey bi mooy délai bi aussi dinaa ci wax, ndax délai université bi yëpp, ñi xamut, 10 mois lan waxoon mooy université bi yëpp. Kon cela veut dire 10 mois yooyu bu ñu ko waxoon tey am na fekk na bu fekkoon loolu moo nekk engagement boobu ñu bindoon ci kayit yi, moom lañ defoon tey bâtiment yi ngeen di gis yëpp livré nañ ko, ndax romb nañ 10 mois. Mais 10 mois yi c'était estimatif, amul benn boo xamante ni délai ba nu ci bindoon mate na noonu, ndax danoo tàmbali ba pare di soog a dab dabaatal ay plan. Ndax réunion nañ fi réunion yu bari yoo xamante ni fii ci bureau bi ak commerçant yi, chaque jour dañ daa wax plan, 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 ba ñoom sax mujj gi président moo jël téléphone am di woo sëñ bi pour mu nuy dimbali ci yenn plan yi pour ñu mën koo jot. Loolu moo waral délai bi nu bindoon ci kayit yi ak délai réalisation bi wuute, ndax tey 10 mois lañ bindoon ñun ñë pour université bi yëpp yëpp, te fi mu toll romb nañ 10 mois ba ñu ngi ci at ak lu teg. Kon donc délai yooyu moom c'est pas délai yoo xam ne nii c'était sur écrit. Loolu moo waral retard bi. Mais pour ñun suñu amphi, ñun li ñu intéressé, mën naa leen a expliquer ne nous sommes à 70 % de réalisation, mooy travaux yi bi ñu ko entamé ak léegi ak retard yi am yëpp, nous sommes à 70 % des travaux réalisés. Si côté décaissement yi it, xam naa yooyu defal naa président benn feuille ba nu tàmbalee ba léegi, chaque décompte ñaata la ak kii bi ñu ko totalisé ñaata lay doon ak avance bi nu joxoon waa jeeg tout, bindal naa ko président, jox naa ko, xam naa moom moomu koy gën a mën a leeralaat. Li ci rax ci dolli mooy changement yi da cee bari, ndax danoo dem ba ci biir ñu ne kuy defaral sëñ Touba da nga koy defaral loo xam ne nii dernière génération lay doon, mooy lu gën a sell. Doonatul suñu référence, dootul université Dakar wala université Saint-Louis, suñu référence romb na foofu. Mooy Danoo war a defar université boo xamante ni mooy raw bu Dakar, raw bu Saint-Louis, te ñooñ ñoo fi université référence yi Sénégal. Bu mel noonu lañ bëgg a defal. Tey boo xoolee sunu amphi bi ñu yor nii, boo demee Dakar, amphi ba nga fay fekk xaajut bay mel nii. Sunu qualité liggéey bi nga xamante ni bii moo fi nekk, boo demoon tey ci amphi yooyu doo ko gis. Bu nu demee aussi, dem nañ ba lépp loo xamante ne bii dem nañ ba jàpp ne dañ ko war a indi ci université bi, day doon loo xamante ni tey na doon lu am qualité. Te balaa ñu ko fee utiliser, dañ ko yóbbu dans des bureaux agréés, ba nu agréé ñu ko, ñu soog ko fee mën a def. Moo tax looloo tax lu baree baree bari di am retard. Te heure bu nu ñëwee réunion de coordination it, dañuy xool loo xamante ne bii luy taaral la wala luy rafetal, suñ ko ci mënee yokk, ñu yokk ko ci. Loolu moo xaw a indi retard, yenn retard yi ci travaux yi. Ndax boo xoolee ci plan yi ñun jëkkoon a jot, ñun benn amphi 500 places rek lan waroon a defar, joxe ay carreaux, defar ay buntu ak menuiserie bois ak yooyu. Mais loolu lépp fi mu toll dafa changé. Léegi menuiserie bi doonatul bois, ndax ne Touba boo xoolee majeure partie kër yi, yenn bois boo fi mën di utiliser day am max, suuf si day lekk, day ma dafa am max. Ñu ne léegi nan amélioré, nan xool yu bari, léegi nan ko def alu. Waaw, bu fekkente ne bii seen bët may na leen ngeen xool bâtiment bi seen kanam, ngeen xool la fa nekk. Loolu commencé à adopté ci université bi. Te yii yëpp ngeen di gis ni on l'avait prévu pour def ko ay bois mbala métallique. Léegi yooyu yëpp dañ ko amélioré, def ko aluminium. Kon donc loolu aussi day doon loo xamante ni lu yokk la ci liggéey bi. Boo xoolee côté carrelage dafa yokk, ndax carreaux yi ñuy utiliser sax, soo ko indee tey, yow entrepreneur, da ngay indi échantillon bi ba nu agréer la ko, nga soog a def commande à l'étranger pour ñu mën la koo indil. Kon donc yooyu yëpp dafa doon yoo xamante ni ay surplus yoo xamante ni ay kii lay doon daal ci liggéey bi. Même ba ci gradin yi, bu njëkk gradin boo xamul da ngay jàpp ne comme gradin yi nekk ci stade yi la, ndax bind boobu la yor. Mais gradin yi dañ koy améliorer de telle sorte que tey bu nu fekkee sax di def cours tey ci biir amphi bi, booy dox sax du def bruit, ndax ay revêtement souple lañ koy def. Duñ ko def genre carrelage yooyu, revêtement souple lañ koy def, yoo xamante ni tey bu ñu demee di def cours ak loo dox dox dox, même boo doon jël say dàll bu amoon ay fer, booy dox ci gradin yi doo déranger professeur bi def cours. Yooyu yëpp ay amélioration la yu nu def. Bindal naa ko kii bi ci lettre bi nii, mi ngi ci ak yu mel noonu daal moo waral retard bi xaw a am. Waaw, à part loolu aussi, li ma bëggoon a soññee kii te ma dëkk di ko wax ci président saa suñu gisantee, mooy lépp loo xamante ne bii dama koy wax président, lépp lu nu laxasaay woon nan ko yokk. Ndax man mi nga xam ne maay dem réunion de coordination de, sama xol sedd na guy, sama xelit dal na, ndax heure bu nu cité, bu cité le numéro 1, te ba ngay tàmbali gisoon nga fi ñoo xamante ni tàmbali nan ba rasé. Yow heure bu ñuy cité yow la ñuy wax. Te ñi nga xamante ne bii ñu ngi ci université bi, ci rajo laay wax, seede lan ci. Chaque fois bu réunion de coordination amee, la ñuy njëkk a wax mooy commerçant yi bu ñu demee nan def PV. Amul lu ñu fay saytu ci loo xam ne ni ay lëndëm lëndëm la wala ay lënt lënt. À part modification yi nga xamante ne bii ñoom ñoo ñu koy indil pour amélioration, amul leneen lu fi mas a am. Mu président mos ñu ko woo ne ko kaay àtte, mosuma ko woo ne ko def nan ma wala wax nan ma lu dul président ñi ngi may soññ, loolu kese ak di ma félicité. Loolu nag ma ciy santaat Yàlla bu baax, alhamdulilah rabbil alamin. Wax ji nag da ngeen xaw ma jéggal, dama mën a wut a wax daal ci mbooloo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Muntaxa Mbakke, yàlla na fi yàgg te wér, moo ki rakkam ak i doomam ak i sëtam ak ñun taalibe yi ak bépp jullit bi jaay Seexul Xadim. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, ñoo ngi leen di sant itam, ndax wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni jamono ji moom woo ci nit waxtu bi mu dagg itteem ñëw, kooku war na ni li ñuy def ñor na ko, ba tax ñu ngi leen di sant bu baax. Ñi nga xam ne tam Yàlla dogal na ñu am gànt ba ñëw ñu tam, ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu ngi leen di sant. Dafa am loo xam ne nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, képp ku yewwoo ci Touba. Dégg nga Sëñ Muntaxa nam waxee woon ak ñun, wax jooju ku ko déglu ku ne sa yaram daw na, ndax wax nañu yéen ñii ña nekk ci biir réew mi ak ña ne biir ci bitim réew, ci yéen ñii lañ war di déroyer, yéenay échantillon. Ah, yéenay échantillon jooju nag, macha Allah, mel na ni liñ gisagun feeñagul na ci, ndax li fi di ay bâtiment yépp ni mu baree, ña jóge Dakar di ñëw fii par 15 jours, buñ àndee architecte yeeg ingénieurs yeeg ñi saytu ñëpp, buñ jikkee xool def suñu bâtiment bi muy mu numéro 1 ci boo fi boo xam ne moo fi gën a sell ab liggéey. Loolu yàlla na nu topp ba ca fin ba, yàlla bu ci cat dugg. Waaw, la ca des it di gën a soññeewaat ñi nga xam ni ñépp sasu woon nañ, ñu jéem a mottali seenu sas. Ñi matalan buñ mënee tobbiwaat dolli fay layl am di ñii nga xamante ni bi ni jotuñu woon a dugg, ñi ngi leen di seenu tàllal leen loxo, ñoom itam ñu dugg si. Maanaam nag mbir mi du mbir mu loo xam ne dag naa ay commerçant rek ñoo ko séq. Mbir la moo xam ne képp ku yëngu ci Touba te la ngay yëngu ab dërëm di ci génn ak loo mën a yëngu, ñu ngi la ci woo. Bu kenn xeeb parce que doole toll, ku mën 100 million na def, ku mën 1 million na def, ku mën 20,000 na def, ku mën 2000 na def, ku mën 400 na def, ku mën 200 na def. Kenn ku nekk nag xam nga sa bopp, xam nga fa nga toll, xam nga sa xol fa la Sëñ Tuubaa toll. Booy def nga defe noona. Ginnaaw bu loolu jàllee itam nag, may indi ak leeral ci fiñ toll. Waaw, fiñ toll ci liggéey bi, maanaam banque bi ñuy wax CBAO dugalagul nañ fa 247 283 400. Banque bi ñuy wax BSIC dugal nañ fa 138 381 972. Boo leen boolee ñoom ñaar, liñ fa dugalagun lépp 385 millions la 665 372. Banque bi ñuy wax CBAO, liñ fa jëlagun nekk na 192 037 589. Banque bi ñuy wax BSIC, liñ fa jëlagun nekk na 31 037 716. Kon mel na ni fi ne dese nañ 107 344 256 ci banque bi ñuy wax BSIC, moo ne ci centre commercial bu Sëriñ Abdou Lahad fii ci Paleen. CBAO mel na ni kon dese nañ fa 55 245 811. Boo leen boolee en total, kon mel na ni 385 665 372 yi ñu amagun. Lii bisu démb bi laa ko tiire, nga xam ne bu ci dara dolli ko tey ji, lii moo fa ne. Boo boolee li ñu ñaari yi ñu jël ci ñaari banques yi, li ñu fa jël lépp mi ngi toll ci 223 075 305. Kon war na faa des, boo leen boolee li fa des, 162 590 087 francs. Entrepreneur bi, liñ ko joxagun fukki yoon ak ñaar. Yoon bu njëkk ba jox nañ ko 66 millions, ba ca tege jox nañ ko 14 279 267, ba ca tege jox nañ ko 13 351 969, ba ca tege jox nañ ko 15 586 213, ba ca tege jox nañ ko 10 741 920, ba ca tege waat jox nañ ko 16 984 573.
Ba ca tegewaat jox nañ ko 12 977 611. Ba ca tegewaat jox nañ ko 12 002 003 francs. Ba ca tegewaat jox nañ ko 10 479 168. Ba ca tegewaat jox nañ ko 11 764 592. Ba ca tegewaat jox nañ ko 13 764 072 francs. Bi ci mujj 18 247 108. Loolu boo ko boolee mi ngi nekk 216 178 946. Moom la entrepreneur bi jëlagul. Waaw, loolu boo ko seetee, kon mel na ni benn bâtiment bi bii ñu ne fi ne xaalis bi li fi des la ñu waxante woon ak moom mën na cee génn bañ dese 56 millions yoo xam ne 56 millions yi mën naa jëm ci deuxième bâtiment bi. Ci kaw lii ñuy waxaat naa moo ci dolliku, nga xam ni ay modification la. Loolu nag montant bi exact xamaguñ ko, mais ci liñ ma junj ci xayma, bâtiment bu ne dana dolli kuwaat lu ëpp 100 millions. Loolu nag lu ñuy waxtaane la ba xam li fi des ci xaalis dañuy continuer boobaa jël ko en charge. Loolu bu boobaa ki ci war a wax muy Baye Diop, dañ ko jox kàddu. Léegi daal loolu moom mooy li ma leen doon wax ci ak leeral ci li nga xam ne moo fi ne ci xaalis. Ah, am na nag ay bor tuuti, waaye bor yi bëriwul, parce que jëleen nañ fële ci centre commercial bu sëñ Abdou Lahad bureau, maa ngi koy fay depuis 10 weer, weer bu ne 10 000. Installé nañ fa courant ak i ventilateur ak ya fa def ba nga xam ni secrétaire bi ñëw, ñu jëndal koy taabal ak bureau ak machine rek moo des. Boobaak léegi nag diggante lakk marché beeg ak jote digeeg ak yooyu tax na mënuñ fa woon a daje. Ma ne woon na occasion la tey ñu wax su fekkee ni dañ koy continuer, ñu continuer ko, defar ko, wut ko ku fa ne. Lu waay bëgg a xam bu boobaa ci mën ngaa jawali foofa ak xam ko. Ku versi bu la neexee, boo versé pare fab reçu ba dem jaar foofu ca bureau ba joxe ko fa. Dana nu may toujours ñuy mën a xam li xew lépp. Dëgg la nag, teewul xam nañ ko, waaye mbooloo ñëpp tolloo wu ñëmuñ doole mënoo. Kon nag ku ci ne la nga joxe lépp saw tura ngi ak bis ba nga ko joxe ak date bi. Waaye loolu doonul lees mën a toog di ko jàng di ko lim ci mbooloo yu mel noonu. Bu boobaa ku ko soxlaa leerlu, loo soxlaa leerlu, boo demee ci bureau ba dañ la koy tiireel jox la. Képp koo xam ne ci mbooloo bi nga dem jàngat xool xam li xew, mu leer la nañ. Man daal loolu laa ne woon moom laa ci amoon lu may wax, di ñaan nag Yàlla musal nu ci seytaane, tama may nu ndam ba jiitu gi génnu sëñ Muntaxa di wax mu topp nu ba faw ci wet gu de. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu mbooloo bi yëpp, di sant mbooloo bi yëpp, di jéggalu tamit retard bi, parce que dafa fekkoon bi may koy yëg ma amoon benn kii rendez-vous boo xamee si jiitu woon na bi te fale ko ma jaar ci, ndax kàddu moom boo ko xasee joxe moom fokk rek nga jëm ko respecté. Waaw, maa ngi jéggul mbooloo bi yëpp nag. Waaw, liggéey bi nag moom ñun ñii ñooy ñi leen di sant, ndax képp ku la boole ci liggéey Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ne kooku amel nga ko njukkal lu rëy. Waaw, li ñu dugaloon ci liggéey bi nag mooy, waaw, liggéey bi li ñu ci dugaloon mooy am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax bi ñuy premier chantier bi ñu am ci université bi, daanaka ñun entreprise lañu yor, Waaye ci tâcheron lañ ñu ko joxe wax, waaye bëggoon a barkeelu ci liggéey bi tax ñu dugg ci ba liñ ci fekkaat lépp fekk ñu ci. Waaw, liggéey bi nag ni muy doxee, ñun dañuy réaliser, ñun duñu maître d'œuvre, duñu mission de contrôle. Am na maître d'œuvre bi mooy architecte yi nga xamee si ñooy diriger liggéey bi ak ingénieurs yi nga xamee si ñoo ñuy contrôler. Waaw, mënuñu leen jiitu ci lenn, te ñoom lépp loo xamee si dañ ko teg ci liggéey bi mais nii la war a doxee, loolu bi ñu déparé ba léegi ñu ngi koy respecté. Waaw, alhamdulilahi rabbi alamin nag, ndax bi ñu fi commencé ba léegi, muy chantier bi ak yeneen chantier yi nga xamee si moom lañu yor yëpp ci dëkk bi, chantier yi suñuy liggéey bokk na ci liggéey bokk yi gën a tegu ci yoon ci liggéeyu université bi, parce que loolu man waxuma ko, waaye ñiy contrôler liggéey bi ñoo ko wax. Waaw, loolu waxuma ko. Loolu nag ñu ciy sant, du suñu jàmbaar, du suñu dara. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax a baax baax. Te qualité yi nga xamee si tamit mission de contrôle bi ñu ngi koy imposer at kii bi ni ñu koy waxatee at architecte yooyu, bi ñu déparé ba léegi nii ñu ngi koy respecté. Ci misaal, ciment 42 5 bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, nga xam ne si fu mu nekk ñëpp xam nañ dafa jafe loolu am bi ñu commencé ba léegi nii may wax yow, moom la ñuy liggéeyee ak prix bu ñu ko mën a amee. Ay jafe-jafe yu bëri nag jaar na fi, ndax bi ñu tàmbalee liggéey bi, ay commerçant laay waxal, ñoo ma gën a xam. Ci misaal, fer bi mi ngi woon jamono yooyu 380 000 francs tonne bi. Nii may wax ak yéen, fer bi mi ngi plus de 650 000 francs tonne bi. Ciment bi noonu, daanaka lépp noonu. Liggéey bi ci misaal, bu fekkoon liggéey jàmbur la, dañu doon taxaw négocier waat. Waaw, mais liggéey bi man sama bakkan laaj teg, ndax taalibe Sëñ Tuubaa laa, te lii ma des ci àdduna Yàllaa xam nu mu toll, waaye awma ci benn benn yitte wala benn yéene lu dul liggéey Sëñ Tuubaa ak ngërëmal Sëñ Tuubaa. Loolu rek ma yitteel. Tey ñi ma ko séqal ñii ñëpp, xam naa ne ñu dem bay sasoo di financer lu mel nii, man damay naan duñ ma gën a gore, ndax niñ ko sasoo ba financé ko it, noonu laa ko waroon mën a sasoo financé ko man tamit. Waaw, moo tax liggéey bi Pape Abdou mii, chaque fois boo ko joxee facture, sëñ moom dina comprendre sax, ndax daanaka li may fay commerçant yi parfois, facture bi 10 millions yi Moussa di wax, la may fay commerçant bi ci mois bi, ci diggante fer rek kii ñu koy waxati ciment yi demoon, parfois da koy romb. Waaw, waaye mooy li ma leen junjulee rek, loolu moo ci ne. Waaw, léegi nag état bi ñu jëm, dañu jëm finition. Waaw, foofu fokk nag sëñ Moussa, xam naa loolu nga bàyyi ci xel. Xam nga boo jëmee finition, xam nga gros œuvre buy jóg nii bokkul at finition muy jógee, ndax finition daanaka loo ci ciblé gros œuvre lay doon, te luy jël xaalis bu bëri lay doon. Waaw, par exemple nii ci misaal, boo sant sa boo kii woon, boo songoon carrelage bi nga xam ne moom la ñu imposé, moom la ñu Balla Jaxate, dégg naa ko muy wax léegi, mi ngi toog fii. Ñoom biñ ñi laaj actuellement nii, mënuñu ko am moins de 15 000 francs par mètre carré. Waaw, mënuñu ko am loolu. Gradin yi actuellement ni ay revêtement souple la ñu imposé fu mu nekk, la ñu changé. Xam nga carrelage waroon doon, mais dañ ko changé, dañ ko soppi ñoom. Revêtement souple bi, ci renseignement yi ma mujjee am, bu dee importé bi yaa ngi koy am plus de 130 000 francs mètre carré bi. Waaw, ci yi ma kii am na nag local, mais loolu buñ ci eggee tamit dinañu xool rek incha Allah. Waaw, ci misaal daal, boo leen xoolee liggéey bi fi mu toll ci misaal tamit, ñu xool tamit décaissement yi tamit fi mu toll. Ndax bu ñu xoolee nii ci contrat ñun bi ñu njëkk a am, boole moo ci plus-value, boole moo ci dara. Ci montant bi ngeen war a fay fu mu nekk nii des na plus de 100 millions. Waaw, ci fii liggéey bi toll nii. Waaw, des na ngeen plus de 100 millions yi ngeen war a fay. Boo leen xoolee fii liggéey bi toll ak aussi changement yi ci am yëpp, modification yi ci am, plus-value yi ci am yëpp, yaakaar naa loolu war na dal xel ci yéen boobu. Waaw, ci li ma yaakaar. Waaw, en tout cas daal, man daal li ma mën a wax mooy sant naa leen yëpp, gërëm naa leen. Liggéey bi tamit sama yitte du lekk nekkul lu dul ñu fexe mu yegg ak jàmm ak salaam ba mu jébbal leen caabi yi, ngeen jébbal ko sëñ Muntaxa. Waaw, loolu daal laa amoon kàddu yi may wax. Maa ngi leen sant yéen ñëpp, jërëjëf.
Gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Serigne Touba, sant sunuy wayjur, noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xam naa kàddu yi de jërul muy gudd, ndax wax dëgg Yàlla sunuy kilifa dañ fee nekk. Bu ñu waxee rek daanaka jëratul ñuy wax, xanaa waxi soññewaat rek. Ah, ki nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla dafa man ay millions, yow mënoo lu may ay ab junni.
Mu laf la ci biir ne la kaay nu bokk liggéey nangam, te bu ñu noppee ñu ne nun noo ko def, néewul maa ko def. Kooku kuñ ci woo, wax dëgg Yàlla, war ngaa gën a mën a góorgóorlu bu baax. Kon damay njëkk a sant sama mbokki délégué marché yi nga xamante ni ñoom ñoo teew ci marché, ñoo teewal marché yi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax ne nan dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ndax li fi sëñ Moussa Mbaye wax, Baye Diop wax ko, ak Fallou Galas Xuma ak mbooleem ñi nga xamante ni ñëw nañ fii, ñun ñëpp dégg nañ ko. Kenn ku ci nekk nag la la Sëriñ Touba jaral xam nga ko. Waaye lu mel ne am njàngum alxuraan, xam-xam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar na dox ba Siin, sol daali weñ dox ba Siin, booba Siin sori na te kenn xamut fu mu nekk. Léegi nag Siin aajewul Siin, mi ngi fii ci Touba gii. Kon nag nan fexe góorgóorlu ba lii ñu nu sas nan ci man, su Yàlla dogalee mu yegget ñu jéem a sasuwaat la ne, ndax murit moom ak laxasaayam du ko mas a tekki. Maa ngi sant nag sama mbokki tailleur yi, ndax Baye Mbaye Sarr a ngi nii teew di sama magum taalibe. Fun masa àndit, wax dëgg Yàlla, mooy jël kàddu gi. Xëy na dafa maa sori bañ jox ma kàddu gi, waaye bu ma sañoon mooy wax ci tur woowu, ndax mooy sama jëwriñ, di sama baay, di sama lépp nag, wax dëgg Yàlla. Moom it c'est li nga xam ne tailleur yi dajale woon nañ ko, andi woon nañ ko ba ma jébbalee ko. Noo ngi koy sant bu baax a baax te di ko soññ te xam ne mbir mi kat waxuñu commerçant yi rek, dañ ne képp ko yaxantu ci dëkk bi. Sëñ bi wax na ko léegi, jaaykatu caaf beeg, tailleur beeg, maçon beeg, kenn ku nekk yaa ngi ci biir. Waaye nag bu leen fàtte ne ki man ay millions yu baree baree bari, yow mi nga xamante ni benn junni nga man mbaa téeméer, mu ne la kaay noo ànd def nangam, te bu noppee du ne maa ko def. Wax dëgg Yàlla, kooku sagal na la, sutural na la. Kon nag nan bàyyi xel ci loolu. Waaye nag maa ngi santit sunu kilifa gii di Baye Diop. Lii sëñ bi wax léegi, wax dëgg Yàlla, barki démb dong la taxaw fee, ubbi fa daara joo xam ne samay mbokk la ko ubbil, te daara ja defe naa ne ku ne teg na ci sa bët. Ba mu ko defee ba noppi it, da caa invité mbooleem képp ku yaxantu, mbooleem képp ku bëgg lu baax. Waaye ñëw leen ñu xool, xool googee ñu koy xool, exemple la nu jox ba kenn ku ne loo man war nga koo mën a def, war na noo jox, war na noo roy ci moom. Ndax lii nu yor kat dañuy dem bàyyi ko fi dong. Waaw, gannaaw dañuy dem bàyyi ko fi nag, nanu fexe ba buñ ko fi bàyyee, ku ko xool naw nu, man noo ñaanal. Waaye Baye Diop de, noo ngi lay sant bu baax a baax, di sant Moussa Mbaye mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo jiite regroupement commerçant yi. Di santit sëñ Fallou Galas Xuma mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sunu rakka, sunu lépp, waaye musta toqi mukk mukk mukk, am yar ak teggin ci kenn ku mu gis, kenn ku nekk jox la wax dëgg Yàlla gëdd ga la Yàlla jox. Noo ngi koy sant bu baax a baax te di ko wax ne que moom it noo ci bokk yam, nan dollee gën a santaat sun mbooloo mi, nu gën a laxasuwaay. Man de fas naa yéene bu soobee Yàlla bala maa jógee fii, li nga xam ne sasoo woon naa ko, incha Allahu rabbi, comme danoo war a joxe exemple, li ma njëkkoon a sasoo moom 80% joxe woon naa ko ci. Bu soobee Yàlla bala maa génn fi dinaa ko teg ci loxoy kilifa yi, incha Allahu rabbi. Maa ngi sant ñëpp, di baal ak ñëpp, di baalu ak ñëpp. Na ngeen ma jéggal wax ji nag, xam naa ne gudd na, waaye te solo si bëriwut, waaye nag buñ la joxee ne la waxal, da nga jéem a ndam na bi wax.